Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloo ak ñun fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi leen di nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa gu baax gi ñu teew tey fi kanamam, muy Serigne Cheikh Ngounda Fall Ibnu maam Saliou Fall Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan suñu borom loolu ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér ba lépp lum naar ngir liggéeyal ko way juróom wa ak maamam ju baax ja di maam Cheikh Ibrahima Fall, sun borom kàttanal ko bam lépp sottee fi loxoom bam naal yeneen naal te ñu ànd kook moom. Di jël nuyoo ak ziar bu tedd bu jëm ci Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sun borom dollu ko fa yàggal bu baax a baax te may ko wér ba lépp lum naar ngir liggéeyal ko Serigne Touba lépp sottee fi loxoom bam naal yeneen i naal. Di ko ñaanal bu baax taalibeem bu mag bi nga xam ne léppam da koo jël jox ko te saa su ne muy teewlu ndigalam, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom kàttanal ko ba lépp sottee fi loxoom tañ fekke ko te tal ko. Waaye di ziar bu baax mbooleem cheikh yi nga xam ne seen maam ñu baax ña ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey liggéey bu rëy bi ba tey àddina bépp teg ci seen bët. Ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di ci jiital Cheikh Amdi Moustapha Lo mii teew ci jotaay bi. Buñ ko tuddee rek tudd nañ mbooleem koo xam ne sa maam dafa àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xam ngeen ne jotaay bi nag li ko sabab tey, sëriñ bi woote fii ci Madina Fall ci kër gi ngir liggéey bu tedd bu màgg bi nga xam ne jamono yi yépp yéen a ngi dégg sëriñ bi, sëriñ Cheikh Fall jëmm di ci joxe ndigal, muy kër Sëriñ Touba gi nekk ci Touba Héliport, jàkkaarloog héliport bi ci Touba. Cheikh Sidil Mokhtar sant ko ngir mu liggéeyaatal ko fa ay bâtiment ak ay salle de conférence, comme ni ñu ko waxee, xam naa dinañ dikk leeral ko, muy loo xam ne lépp loo xamante ne bii daa nañ ko defe ji ca Ndakaaru wala ñu koy defe feneen ci benn gox, Touba amal ko boppam ñu ko fay defee ci jamono yi nga xam ne ñi ngi di wàccaayu màggal Touba yi ak gan yu tedd yi nga xam ne dinañ fi ñëw. Lépp rek Touba amal ko boppam ba duñ ko jéggaani fenn. Liggéey bu tedd bu mag boobee la sëriñ bi jël jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Cheikh Jëmmu Fall. Sëriñ bi nag wax ne ndigal li mooy ñépp rek jóg jëm ci liggéey booba. Sunu jàmbar ji nga xam ne saa bu ndigal bàyyi ko ci Sëriñ Touba wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Cheikh Jëmmu, moom itam jël ndigal loolu teg ci loxoom, dootul yendal, dootul fanaanal, feek loolu sottiwut bañ jàll ci leneen. Moo tax dippi bi ndigal li doo jotee ba tey saa su ne mi ngi woote, mi ngi jóg, mi ngi nemmeeku mbokki taalibe yi ngir yaatal ak yéene ñépp ànd ci liggéey booba, ngir la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne Baye Ibrahima Thiam moo ñu ko waxoon ne Cheikh Ibrahima nee na sëñ Bamba sama yaakaar ji lu mu bëgg mën naa am, te li sëñ Touba bëgg mooy lim sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Sëriñ bi nag wax na tey dafa woo kilifa yii fi teew, kenn ku ci nekk jiite mbooloo ci gox ba nga dëkk ak ñi nga xam ne ay fédération daayira lañ, seeni jëwriñ teew fi. Sëriñ bi fas yéene waxtaan ak ñoom ngir nu ànd bokk liggéey boobee. Xam naa duñu yaatal ci wax ji ndax kilifa yaa ngi toog ak ñi fi war a jël kàddu, waaye dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Aline Badara Ndim mi nga xam ne moom lañ bokkal nekk ci télévision Lamp Fall. Te bi liggéey bi dooree, Serigne Cheikh Jëmb Fall wax nu ne lépp lu ci mat a yaatal joxe na ndigal ñu yaatal ko. Moo tax tey ñu ñëw fii ci Thiès ci kanamu sëriñ bi ngir yaatal liggéey bi ba àddina bépp mën ci jot. Liggéey boobu nag maa ngi wax ne keroog bi ñuy teg xeer wi am nañu ko fekk fii ci mbooloo mi. Cheikh Sidi Mokhtar Serigne Mountakha la yabal ak Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Abdou Khadir. Keroog bi ñuy teg xeer yi bi ñu noppee waxtaan wu am solo wa fa sëñ Mountakha wax, keroog bi ñu nee góor gu ne 1000, jigéen 500 moo saw sas, ci saasi la Serigne Mountakha yëkkati 100 000 ci kanamu mbooloo mi na moo ko joxeel Cheikh Sidi Mokhtar. Kon sëñ Mountakha moo njëkk a dugal ci jotaay booba keroog addiyam.
Loolu nag mel na ni aw yoon lay soññee. Yoon woowee nag la sunu jàmbaar ji sëñ Cheikh Fall Ngounda fas yéene bokk ko ak mboolem mbokki taalib yëpp, ndax Cheikh Ibra Fall mbiram da ko yaataloon. Moo tax tey ñu dikk fii. Kon sëñ Aline Badara, dañ lay jox rek nga dalal sëñ Badaloo mi nga xam ne moo ñuy présenté mbooloo mi ñi fi teew ak ñi war a jël kaddu ci ndigalal sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Thiès, rawatina pencu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di Medina Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax si kër sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg, sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi toog jotaay ak sëriñ Touba Khadim Rasoul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye du nuyu ak a ziar ak a beral ñaan sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ni ko sëriñ Mamour Ndaw waxee ba Mamour Ndaw Baye Fall waxee, di jotaay boo xamante ni jotaayu ndigal la, lépp ci liggéey bu mag bi nga xamante ni sunu yaakaar ji sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, teg na ko si loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Cheikh Fall jëmb, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Di liggéey boo xamante ni suñ ko doon xayma toll na si 5 milliards yu teg ñeent, yu teg ñaat 400 millions. Kon muy 5 milliards 200 millions, di kon 5 milliards yu teg 200 millions. Liggéey bi kon di liggéey boo xamante ni li si gën a fës bokk na si salle de conférence boo xamante ni international la, maanaam fu gan mën a jóge wala lu mbooloo takku takku ak ndaje bi ñuy def lu mu am solo am solo, lu mel ni salle de conférence boobu dina ko mën a abriter, maanaam dina ko mën a dalal. Ndax xam ngeen ni yoonu murit saa su ne ñu ngi amal ay ndaje yoo xëy ni si yenn hôtel si Ndakaaru wala yenn barab yu mag si Ndakaaru lañ koy amalee. Bu boobaa yaakaar naa ni salle de conférence bi day mën lool. Salle de conférence bi nag mu ngi toll si 550 place si yoo xamante ni téeméer yi ay soxna dinañ fa mën a teew. Kon di salle de conférence boo xamante ni ndaje lu mu rëy rëy si biti réew dina ko mën a dalal, mooy salle de conférence de renommée internationale. Waaye fas yéene faa def ab suite présidentielle, ni ñu koy waxee boobu ba léegi, di barab boo xamante ni lu gan kawe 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 si ndombal tànk, moo xam bu àdduna wala bu diine, dinañ ko fa mën a dalal, te wàllu kaaraangeem dara du des. Kon am si beneen résidence boo xamante ni gan fu mu mën di jóge dafay mën a dal, fekk si kon ñetti bâtiment yi nga xamante ni moo am foofu ci Touba Héliport. Xam naa ñu préciser wala ñu leeral, suñu waxee Touba Héliport, ni ñu ko waxee woon keroog si jotaay, mooy fi jàkkaarloog héliport bi di fi hélicoptère yi di wàcc ca Touba. Kon kër Serigne Touba gi nekk foofu la nga xamante ni dañ ko teg si loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall. Liggéey bi nag Serigne Mamour leeral na ko bu baax, di ndigal loo xamante ni Serigne bi li ñu gënoon a miin si liggéeyu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall mooy joxe suñu wërsëg ba pare ñëw teew joxe suñu doole. Waaye yàlla dogal na liggéey bi la yoon ñu ngi ko teg si loxo ay entreprise yoo xamante ni ñu ngi nekk si biti réew, ñu gën ko xam si chinois yi, ndax dafa doon liggéey boo xay ni dafay laaj xarala yu bees yi. Kon mel na ni sëriñ bi liggéey ci sunu wërsëg la woote, moo tax koppar yi toll noonu di 5 milliards ak lu teg. Ndigal li nag ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, di kon ay carte barkeelu yoo xamante ni dañ ni góor 1000 ba lu mu mën, jigéen 500 ba lu mu mën, am si waaru biir goo xëy ni kenn si njaboot gi ñaan na ko di 10,000 murit, ku si nekk 10,000. Waaye am si yeneen waar yoo xamante ni ku si nekk yaa ngi ko si dox.
Sunu sang bi, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Cheikh Ngounda Fall. Xam ngeen ni Serigne Mamour wax na ko sànq, Serigne bi ñu tegtal ko, teg loxoom ci liggéey bi fii nga xamante ni moom moo di Thiès, waaye mu daal ñuy wan aw yoon ngir woote mën a yaatal liggéey bi, ñëpp mën see jote. Yoon googu nag ñun ñi jàngee nañ si, soññee nañ si. Tey ñaan xam naa ni Serigne Mamour buñ jógee fii si Thiès dinañ ko yaatal incha allah si yeneen barab yëpp, njaareem ak fépp foo xamante ni mbokki taalibe yi nekk nañ fa, ngir mën a dem présenter liggéey bi si seen télévision Lamp Fall ak foo leen mën di nekk si biir réew mi ak si biti réew. Kon jotaay bi duñ ko guddal, Serigne Alioune Badara Lo moom la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee mu mën a wax ñi nga xamante ni ñoo fas yéene jël kàddu si jotaay bi, doon fi ay kilifa yu mag si dëkk bi, waaye doon fi ay kuréelu daayira ak ay fédération. Ñoom ñëpp incha allah dinañ fi mën a yëkkati kàddu, ñu soññante suñu biir, bu ko defee liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ñu mën ko defee noonu. Kon sëriñ Alioune Badara Lo, kàddu gaa ngi noonu.
Jotaay bi nag li ko tax sëriñ bi woote ko lépp dafa tënku ci kaw ndigal, ndigal loo xam ne ñii jiitu kàddu gi nu ñu ko yëkkatee woon, mu bàyyi ko ci ki fi nekkal sëriñ Touba, sëñ Cheikh Sidi Muxtar, wàcc sëñ Cheikh Jëm Fall mi nga xam ne moo fi nekk xalifatu Cheikh Ibrahima Fall, yal na leen fi Yàlla yàggal te wéral leen, wàcc ci mboolem murid yëpp. Mu mel ne sababu jotaay bii ñu amal fii ci Touba Medina Fall, fii ci kër sëñ Cheikh Ngounda, liy sabab jotaay bii rek loolu rek lañu bëgg a leeral. Mu mel ne ndigal loolu bu mu wàccee jëm ci murid yëpp, sëriñ Cheikh Jëm am pas-pas ak yéene képp kuy murid nga mën a tàbbi ci liggéey boobee, képp kuy jullit nga mën a tàbbi ci liggéey boobee. Loolee yaakaar naa yéene jooju sëñ bi am wax na ko ba ñëpp dégg ko. Sëriñ bi nag ngir yaatal loolee tax na mu sàkk ay jëwriñ, dëkk bu nekk mu am ku mu fa teg. Fii tolloog ñun ci Thiès, sëriñ Cheikh Jëmm jël kenn koo xam ni jëwriñ la ci këram, ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall, toog fi toogaay waajuram sëriñ Saliou Fall, mu féetalu ko fii ci Thiès, ngir sëñ bi dëkk gu mu dëkk Thiès ak féete gu mu féete Thiès bokk ci barab yi nga xam ne dafay nekk lu ëpp, mu féetalu ko Thiès. Bi ko sëriñ bi joxee ndigal loolee nag, mu sëñ bi tudd ko ni mu féetalu ko Thiès, tudd ci waa Thiès gépp. Looloo tax sëñ bi am yéene ak pas-pasu waa Thiès googu yépp jot ci liggéey bi. Waaye nag lim ci def lépp ba biig yónnee na ci sëriñ Cheikh Jëmm, xamal ko ni ko daa am jotaay yoo xam ne namm naa kaa def ngir liggéey la ñu joxoon, ñu jéem a xool nuñ ko mën a yaatale ci mbokku taalibe yépp. Sëriñ Cheikh Fall Jëmm nangul ko lool, rafetlu xalaat boobee bu baax a baax. Ba biig ci guddi rek sëñ bi jokkoog nag foofee ci kër sëñ Cheikh Jëmm ngir xamal ko ni jotaay boobee suba la. Mu rafetlu ko lool, sant ci lool. Mu mel ne nag jotaay bi ñi nga xam ni sëñ bi woo na leen, dafa nekk ni dëkk bi yaatu na lool, waaye pas-pasu sëriñ Cheikh Ngounda moo nekkoon murit bu nekk mu dem ba fa nga nekk, nuyonte yow, saafonte yow, wax la ndigal li ko sëñ Cheikh Jëmm jox ci ndigal li. Topp jëmm ju nekk, kon dina topp buntu kër gu nekk, dina topp pénc mu nekk, dina topp mbooloo mu nekk. Waaye loolee xëy na dina xaw a jafe, waaye am lu ko mën a jàppandil. Li ko mën a jàppandil nag mooy mbooleem kër gu nekk am na kilifa yu fa nekk, te kilifa yooyee jiite ay njaboot seeni ginnaaw. Mbooleem yoonu murit kenn ku nekk xam na ni daayira am na solo, ndax dina boole ay junni nit yoo xam ñoo ngi seeni ginnaaw. Mbooloo yooyee sëriñ bi ci boppam yëgal leen ko. Kon mu mel ne ñi fi teew ci jotaay bi ay boppi jëwriñ lañu, ay jëwriñ lañu doon, ay jëwriñu mbooloo ak ay jëwriñu kër. Ñi fi teew ñëpp am na mbooloo yu topp seen ginnaaw, waaye comme ni jamono ji demee ak xat-xat bi moo tax sëñ bi woolu ñooñee ngir ñu ñëw mën a fekke jotaay bi, fekke ndigal liñ ko jox, li ko sëñ Cheikh Jëmm jox, ak maanaam nu mu amee pas-pas yaatal ko, mu wax leen ko ba bu ñu mënee dellu seeni mbooloo man leen a yëgal li nga xam ni moom moo fi bàyyi ko. Waaye niñ ko waxee mooy ay jëwriñ yi fi teew ak kilifa yi fi teew, ñooñee la sëñ bi xool fenn fu nekk mu jël fa ay jëwriñ indi leen ngir mën a waxtaan ak ñoom, Bu ñu dellee waxtaan ak seen mbooloo, ndax mbooloo mi fi teew yëpp ay mbooloo ñoo topp seen ginnaaw te maanaam xajuñu ci jotaay bi yëpp. Waaye nag loolee ab tënk la boo xam ni bu ci sëñ bi waxtaanee ak ñoom, ku dellu sa biir mbooloo rek di nga fi mën a wax ak ñooñu ñëpp. Kon daal ñu xam ne jotaay bi jotaay yi ndigal la lu bàyyi ko ci sëñ Cheikh Fall jëmm wàcc ci sëñ Cheikh Ngounda, mu am yéene jëfe li ko sëñ bi sant, am yéene bokk ko ak njabootu Thiès gi yëpp. Waaye nag du ko tënk fii rek, bu noppee tamit fépp fu ñu war a mën a delluwaat ba mu gën a yaatu lépp sëñ bi taxaw na, mi ngi koy waajal te mi ngi koy xalaat, te bu ci jógee ci loolu la nekk ba bu ëllëgee. Ndax luy pas-pasam dafa wax ne liggéey bii kat ñun waa Thiès te amoon cër bu yaatu Cheikh Ibrahima Fall, bëgg naa bu ëllëgee bu ndee lim waa Thiès kenn bañ leen cee man. Kon yéene joo xam la ëmbal na ko waa Thiès gépp. Kon nag waa Thiès war kaa xame doon war a takku waaj ngir jëm ci ndigal li nga xam ne sëñ Cheikh Sidi jox Moxtaar jox na ko sëñ Cheikh jëm te mu wàcc ko ci moom, ma féetale ko fii ci wàllu Thiès. Kon loolu moo doon sababu jotaay bi tax sëñ bi woo jëwriñ yi ak yenn ci kilifa kër yi. Mu mel ne nag ñoom dégg nañu woote boobee, ndax fii ci Thiès jëwriñu Cheikh Ibrahima nekkoon na fi, muy tudd Cheikh Ababacar Lo, ñëwoon ci ndigalu Cheikh Ibrahima Fall fii ci Thiès. Ba tax na sëñ bi bokk ak ñoom liggéey bi, tax na ki fi nekkal sëñ Cheikh Babacar Lo boobu di sëñ Cheikh Lo, sëñ bi yëgaloon na ko bis bi, waxoon ko nag lu mu ci namm lépp. Moom it ngànt ci wér-gu-yaram moo tax ñëwul, waaye mel na ni ñëw na, ndax rakki boppam yi ko gën a sës rëkk ñoom ñëpp teew nañ, ñoo ngi nii ci wetu sëriñ bi. Njabootu Cheikh Babacar Lo gi yëpp kon teewoon nañ fi maanaam seeni jëmm ci ndigalu sëñ Cheikh Lo. Waaye ku ko fi toogal topp ci moom sëñ Cheikh Lo mooy sëñ Amdi Lo, mi ngi nii dend ak sëriñ bi. Mu mel ne tamit sëriñ bi yaatal na woote bi, ndax jullit ñëpp la ci dugal. Mu mel ne kon ci wàllu lu jëm ci jumaa yi ak jàkka yi, woon na seeni jëwriñ yi yëgal leen ko, ba bokk na ci ñi nga xam ne ñoo leen fi teewal. Imaamu ratib imaam Fadilu Lo mi ngi nii toog dentanteeg sëriñ bi, te sëriñ Modou Aminta teewal ko fii, muy jiite ñaari iid yi, muy julli tabaski ak julli korite. Sëñ Cheikh jëm ba mu ñëwee tam yaatal loolu, di jiite tamit ci jumaa ji mag ji fii ci Médina Fall, mi ngi nii toog. Kon mel na ni teewoon na waa jumaa yi ak waa jàkk yëpp. Toftal ci sëriñ Alioune Diouf mi nga xam ni moo féete ci jumaa ju mag jële tamit nekk ci kaw Médina Fall, jiite fa mbooloo. Mel na tamit yëgoon na jotaay bi, ñëw na saafonte na ak sëriñ bi, xam na ne liggéey bi tëddee yëpp, war a delloo ci mbooloo tamit war kaa yëgal. Mu mel ne tamit lu jëm ci wàllu murit yi te tënku ci wàllu daayira Médina Fall fii Thiès, daa am na ko mbokki taalibe yi seen xalaat bu rafet ak yéene liggéey sëriñ Touba, tax na murit yu bari ak kuréel yu bari dajoon nañu doon ay daayira, am seeni jëwriñ, am seen mbooloo ñu topp seen ginnaaw. Waaye bu ñu xamee ne Sëriñ Touba la ñuy liggéey te Sëriñ Touba kenn la, mbooleem daayira yooyu day am daayira yoo xam ni dañoo gën a bokkaat pas-pas, gën a bokkaat jubluwaay, doon ay fédération. Mu mel ne am na ay fédération yoo xam ni teew nañ fi te seeni jëwriñ, fédération yooyu seen jëwriñ ñëw nañ fi ngir teewal mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw. Yaakaar naa ñoom bu ñu jëlee kàddu dinañ wax mbooloo yu topp seen ginnaaw noonu nañu toll, ngir ñoom sëriñ bi bu ñu delloo li leen sëñ bi jox ci ndigal, bu ñu mën a delloo mën kaa jotal mbooloo ak daayira yi topp ci ñoom ñëpp. Mu mel ne kuréelu safar teew na fi te jiital ba te seen jiit di sëñ Boubacar Diop mi ngi nii teew, jiite fédération kuréelu safar gi yëpp, mi ngi fii teew ngir woote sëriñ bi ak li nga xam ne moom la sëriñ bi jublu ngir mooy jotali ko. Kuréelu Làmp Fall te sëñ Amdi Njaay Touba jiite ko, ay mbooloo yu bari topp seen ginnaaw, moom may jëwriñ ja mi ngi fii teewal kuréel googee. Mu mel na tamit kuréelu Majmaatu Nuurayni, Majmau Nuurayni te ëmb tamit mboolem daayira yu bare bare yu topp ci bokk ci daa kuréel boobu, seen jëwriñ Xaadim Fall mi ngi nii teew, teewal leen fi ñoom ñooñu ñëpp. Mu mel ne dafa am tamit mbooloo moo xam tamit ci biir ñooñee di ay kuréel, muy université polytechnique ak université Thiès, di ñaari kuréel yoo xam ne ay Baay Faal fa nekkoon, tënkoon nañu ñoom dajaloo jox seen bopp seen Seex Ngunda muy seen digal, muy seen kilifa, waaye seen Seex nangul leen ko ci maanaam li nga xam ni mooy ndigalu seen Seex Fall jëm. Mu mel ne kuréelu université boobee di ñaari université yi Mbooloo teewal na leen fi ngir ndigal li wàcc bu ñu delloo tamit mën kaa jotal seen mbooloo moomee. Mu mel ne tamit waa marché central, marché yi nekk ci dëkk bi, maanaam ñoom it ñëw nañu ngir maanaam xibaar ndigal, déglu ndigal li sëñ bi wàcce, ngir bu ñu demee mbooleem kuréel yu nekk biir marché tey liggéeyal Sëriñ Touba doon ay jullit, ñoom bu ñu demee nekkaat fa ndaw yi sëñ bi ngir mën a jotal kàddu sëñ bi ci ñoom. Waa marché yooyu teew nañ fi te sëñ Mbay Sàll teewal leen ak waa marché yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw yëpp ak ñi ma àndal ñëpp, ñoom sëñ Cheikh Diop. Mu mel na tamit li nga xam ne mooy daayira Maam Jaara yi nekk ci dëkk bi, sëriñ bi yëgal na ko seeni jëwriñ ba ñoom it teew nañu, ñoo ngi nii teew di war a déglu ndigal li ngir bu ñu delloo ci ñenn ñu seqal liggéey bi ci ay daayira, ñoom tamit ñu jotal leen liggéey bi yooyu yëpp. Mu mel ne tamit wàllu jàngale ci wàllu lislaam, tënk wàllu ñi nga xam ne ñooy yëngu ci lislaam, ne yar nit ñi ak di jàngal nit ñi lislaam. Mu mel ne Al Azhar bu Thiès yónnee nañ fi ndaw ka nga xam ne mooy muraaxib ba di sëñ Moussa Wade, te it nekk am fii ci Mbenda Fall ak fële ci Grand Thiès, teewal sëñ Moussa Wade moom mi ngi leen fi teewal ci woote sëñ bi ngir mën a jàttale kàddu yi ci ñoom ñoom ñëpp. Mu mel ne loolee daal lañ tënkoon ni ñi fi teew ci ay bopp, ay jëwriñ ak i kilifa, ñoom ñoo ñëpp teewal fi ay kuréel yu yaatoo yaatu. Sëñ bi li ma ko waxee woon rek da leen woo ngir ñu taataan ndigal loolu bàyyi ko ci sëñ Cheikh Jëm ñëw ci moom ngir ñu mën kaa jàllale ci mbooloo yëpp. Mu mel ne tamit am na si ñoo xam ne tënkuñu ci ay kuréel, waaye ay murit la yoo xam ne ñu am pastéef, am taxawaay. Am na ci mbooloo yu bari, maanaam nu ma ko mën a waxee, am na ay benn benn ba toll na ci mbooloo yoo xam ne ñëw nañu ci sëriñ bi laaj ko ci ndigal, ba am na ñoo xam ne sëriñ bi teg na leen ci ay barab, liggéey bi ñoo ngi koy yaatal. Kon mu mel ne liñ ci woote mooy ñu dégg ndigal li kee ku jigéen tamit mën cee jox 500, loolee nekk ab laytaay rek, waaye lu ko mën a ëpp tamit mën ngaa ku ko mën a def nga def ko. Waaye nag ni sëñ Cheikh Jëmmu tegaate nag barab bu nekk mu am ku mu fa teg, lam ko fa tegee tamit daa wut ay màndargaal jox leen, mooy képp ku bëgg a tàbbi ci liggéey bi loolee boo ñëwee ci ñoom dina la wax nañ fay jaare. Mu mel ne carte yooyu sëñ bi joxe woon ci góor ak jigéen mi ngi fii ci sëriñ bi, nekk fi si sëriñ bi, ku ñëw tamit te teg ko ci am njub, teg ko ci fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa képp, ndax sëñ bi tamit lii mu ko sëriñam jox fas yéene na ko, du ci dugal lenn lu ci bokkul, du ko ci rax lenn loo xam ne dëppul ak gërëm Sëriñ Tuubaa. Du tamit fu waaye jógee tamit bëgg cee ñëw rek man cee tàbbee noonu. Pas-pas bi muy doxee ci fas yéene liggéeyal sëriñam, pas-pas boobee la ci fas yéene ànd ak ñëpp, te mooy lan? Mu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, teg ko ci ak njub te fas yéene ñëpp tàbbi ci. Kon kuy ñëw tamit na nga waajal sa bopp ànd ak pas-pas boobu te xam ne sëñ bi noonu lay ànd ak yow. Bari na ñoo xam ne am nañu yéene tàbbi ci liggéey bi, waaye tamit sëñ bi tamit am na noo xam ne moom noonu lay joxe liggéey bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadul makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamaaleykum mboolem ñi déglu, ñi nekk fii ak ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew, ndax woote bi kat woote borom jamono la, ndax Sëriñ Tuubaa moo woote jaarale ko ci jëwriñum ju mag ja muy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo waral sunu woote bi tey jii. Waaye nag noonu ci waa Kees noo ngi koy sante Sëriñ Cheikh Ngounda Fall, yàlla na ko Yàlla wéral te yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kon noo ngi jiital ci sëñ Sidi Maxtaar Mbakke xalifatul xaam ci yoonu murid yépp, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gépp. Di nuyu sunu kilifa muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla nag fi Yàlla yàggal te wéral ko ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kon nun waa Kees day sëñ Cheikh Ngounda Fall mi war nañoo ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Ndax bu ñu ndigal jógee kër Sëriñ Touba jaar kër Cheikh Ibra mu jàll si fii ba ca Kees, Sëriñ Cheikh Ngounda jiituñu fi di nekkal fi sëñ bi. Kon bu wootee ni waa Kees gépp dama bëgg ñu daje fi ndax lii sëñ bi digle ñu mën koo jëfee, kon nun amatuñu payam, Yàlla rek moo nu ko mën a fayal. Ndax Sëriñ Touba dafa wax ni inna lazina saaraxoon li xidmati fa lahuma diyaar wasal jannati. Loolu Sëriñ Touba ko wax. Nee na ñi nga xam ne dañoo gaaw jëm jóg di jëm ci Sëriñ Touba di ko liggéeyal, nee la ñeel na leen ay kër ci digg àjjana. Te bariwaale na koy jaamu Yàlla de, te boo seetee la muy jaamu Yàlla lam ca aj rek mooy dem àjjana. Kon ku nu woo ci loolu, ndax liggéeyal Sëriñ Touba loolu rek lay jëriñ, moo nay jëriñ tey jii ak ëllëg. Kon ku nu ci woo ni ñëw leen noo ànd ci liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, kooku noonu mënatuñ laa fay, muy Sëriñ Cheikh Ngounda. Kon Yàlla na Yàlla fi yàggal lool te wéral la. Sëñ Cheikh Lo nag mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ababacar Lo di sunu kilifa, moo nu yebal maa ànd ak samay rakk tey jii. Sëriñ Abdou Lo ngi nii, ak sëñ Mouhamadou Fallou Lo ak sëriñ Cheikh Lo ak sunu doom yi ak sanu rakk yi, ñëm ñëpp dañoo teew ngir taxawal fi sëriñ Cheikh Lo. Moom ku fi bëggoon a teew la, waaye coono yi ak gàllankoor yi moo tax mu yebal nu, waaye mel na ni mi ngi fi. Sëñ Cheikh, sëñ bi nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér, te ne nee na lii nga woote Yàlla na nga ci am ndam, ndax xam na ni moom yow bëggoo dara lu dul sëñ bi, gisoo dara lu dul sëñ bi. Kon koo woo rek njariñam rek nga ko wooye, waaye woowoo ko ngir lu lay jëriñ yow. Kon sëñ bi loolu lépp noo ngi la ko seereel, ndax sa maam ja rek bu del si woon jamono de sab toogin doo ko soppi, saw jëfin doo ko soppi, yow sëñ Cheikh Ngounda. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la la murit yi ñépp nawee. Képp koo xam ne ab murit la xam sëñ Cheikh Ngounda naw nga ko, ndax moom la maamam bëggoon rek muy Cheikh Ibra, loolu la bëgg. La maamam bañoon muy Cheikh Ibra, loolee rek la bañ. Fa mu tegoon tànkam dafa la teg tànkam. Kon murit yi amatuñu sëñ, xanaa di la ñaanal nga yàgg fi lool rek te gën a jekku sa ndigalal maam ji, bal fa nga bëgg mu àgg fa, fa nga bëgg liggéey bi àgg fa, Yàlla na fa àgg ba romb foofa. Sant nañ bu baax a baax. Sëñ Cheikh nag dafa ne woon lii moom day lu ñëpp war a taxaw, ndax sëñ bi ni mu ko yaatale noonu rek la war a. Te sëñ bi bi ma dikkee dafa wax ni yéen kat da ngeen a am ay jëwriñ yoo xam ne tam dañoo nekk ci àll bi, muy fu demee na Daaru Sànd nga xam ne waa sëñ Maxtaar Wàdd moo fa, moom la fa sëñ Mbay loo tegoon. Sëñ bi it am ku mu fa tegoon ni bu carte yi bu carnet yi ñëwee nañ ko ko jox, muy saxu Wàdd. Bu ko defee mu séddale ko képp koo xam ne yitteewu bëgg nga caa liggéey, boo demee dana la ci jox, dana la jox carnet wala la nga ca bëgg. Muy Malakunda wala fa Cubbeen fa nga xam ne sëñ Ibrahima Cubb la fa Cheikh Babacar Lo daaloon, moom it sëñ Mbay Cubb mu mag moo fa ne ak Fallu Njaay lañu jox liggéey ba, ndax ñooy gone ñoo ko gën a mën a saytu. Sëñ bi nee na képp koo xam ni bëgg ngaa liggéey ci liggéey bi, nee na boo fa demee daañu la bind nga jox, daañu la jox rosi. Nee na kam maa ngi xox it ku ñaan sëñ Njaasi Njaay moo fa ne. Nee na ku demit nee na mën na laa jox rosi. Nee na biir Mbuur it ku ñaan Baay Mbay Cubb maa nga fa ak Baay Moodu doomi Moodu Yombe Cubb. Nee na ku nekk Mbuur it nee na boo fa demee mën nañ la faa jox rosi. Nee na Gosaas nee na sëñ Ablaye Lo nga fa ak sëñ Moodu Abdoulaye Lo. Nee na ñoom it ku fa ñëw carnet yaa nga fa.
Loo bëgg daañu la ko jox. Maanaam góor gu ne 1000, jigéen ju ne 500. Maasataalan la lu waay man, ndax képp koo xam ni dangaa yoroon 500 te mënoon 5000 ci jigéen ñi, boo ko ca defee mel na ne defal nga ñëpp. Ko képp koo xam ne tam ma 1000 lañ la waxoon te nga mënoon 10,000 it, boo ca defee 10,000 it, njariñ sa njariñal àddina ak àllaaxira rek ci soxi ko. Kon sëñ bi nee na waa Ngaay, waa Njaaréem, ba ca Ndakaaru, Moodu Wàdd ma nga xam ne moo fa nekkal sëñ ba, nee na ku dem boo demee dana la jox rosi. Nee na kon sëñ bi nee na bàyyiwul kenn. Waa dëkk bi nag nii ko sëñ bi waxee, sëñ Cheikh Ngounda mi noonu la demee. Nun waa Kees kat war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ba waa Kees kenn du leen ci man, ndax li sëñ Cheikh wax nii mu ko wootee dafa bëgg rek nun waa Kees nu jariñu àddina ak àllaaxira. Kon sëñ Cheikh, yow wàcc nga, nun noo ci des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, nu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq. Yàlla na nu Yàlla boole baal. Ku fi teew ku ne Yàlla na am paj ak xaajo mbir mu jub bi jaahi sina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, barke borom Tuuba. Nuyoo bi nag nu di ci jiital sunu kilifa gii toog di sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom Sëriñ Saliou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Noo ngi koy nuyu te di ko siyaara, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér ak mujj ko rafet, te Yàlla na am ngërëmal Yàlla, Yàlla na am ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla na am ngërëmal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wax ji nga xam moom la sëñ am di wax nii léegi ci sëñ Cheikh Ngounda Fall mi mooy lu wér, muy koo xam ne diiru bin ko xamee ak léegi musta yënguti ki wàll àdduna dara. Saa boo ko séenee muy dox na nga xam ne ki ndigalal sëriñ bi la nekk, mbaa dox ak bokk ak defari diggante rek. Loolu rek mooy méccam guddi ak bëccëg. Kenn ruusul ni mooy sama sëriñ, te képp koo xam ni roy nga ci moom foo dem di nga fa mën a nekk, ndax yar bi ak teggin yi. Te it amul benn taalibe boo xam ne jaar na fi mu bëgg nga gis ko di xebat ci saahir si dara, waxantuma la baatin ba. Te taalibe bu nekk war na moytandiku ñuy xeeb sëriñam di ko jaarale ci moom, waaye Yàlla musal na ko ci loolu. Ndigal li nga xam ne nag moo ëgsi ci yow te jóge ca sunu kilifa gu magga di Seex Sidil Muxtaar Mbàkke, la ma daa wax Sëriñ Saliou Mbàkke laa koy wax. Sëriñ Saliou fan ma sa jàkkaarloo dama ko naa Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba mel ne ku la fi ku la fàtte, waaye Yàlla na la teral ba mel ne yow rekk la bind. Yàlla na ko Yàlla defal loolu Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, defal ko Cheikh si sëñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne itam ci la ndigal li jaare mu wàcc si ci sëñ Cheikh Ngounda Fall mi nga xam ne sëñ Cheikh Ngounda bu amee ndam, waxuma la Cees gépp, waaye su amee ndam murit yëpp am nañu ndam, jullit yëpp am nañu ndam. Kon Yàlla na nga ci am ndam loo kawe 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 loo xëy séentu woon ni dina mel noonu. Liggéey bi nag leeral nañ ko, liggéeyal Serigne Touba la. Liggéeyal Serigne Touba nag mooy liggéeyal Yàlla, ndax sun borom subhaanahu wa taala moo ni man yuti rasula faqad ataa Allaha, ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp nga Yàlla. Kon kuy liggéeyal ku jaar fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar, yaa ngi liggéeyal Yàlla. Te Serigne Touba fi yonent bi tegub tànkam rek la tegub tànkam, ndax ni na wa man qaala laka inni muxaalifun li sunnati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam fa qul lahu kazabta. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ne ku la ni man woote na ma ak sunna si yonent bi dara lu mu néew néew néew, nee ko wax nga li ci ginnaaw dëgg.
Kon kooku soo xamee addunam jépp mooy liggéeyal Yàlla, te kenn gisul Sëriñ Tuubaa fu mu mas a def lenn lu génn Yàlla, mbaa mu wax lenn lu génn Yàlla. Coono bi ko yoon bi mu daj yépp, Yàlla képp moo ko yóbbee, waaye jar na ko. Soo déggee ku sonne ni moom am ko, ñu bari dañ ko jéem, waaye jéem nag daa tux la man. Yàlla mooy naa cas nit, binde ko na ko neex, def ca la ko neex, nga xam ne boo bëggee noppali na la neex. Sëriñ Tuubaa nag Yàllaa ko yëkkatil boppam, bindal ko boppam na mu ko neexee, ndax moo ne kaw ni xaadima nabi wal kitaab fadlun min wahaabi laa min iktisaab. Nekk gi ma nekk xaadima rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak nekk gi ma nekk di liggéeyal alquran, yaa ma neexi Yàlla la, waaye du lu ma fàggu. Yaa ma neexi Yàlla joojee nag, Yàlla na ci Yàlla dugalaale. Dugal nañ ci ba noppi sax, ndax bëgg a nekk taalib sëriñ bi taxul nga nekk ko, bëgg a nekk jullit taxul nga nekk ko. Yàllaa lay tànn, bind la, boole la ci nit ñi. Ginnaaw bu mu la boolee ci nit ñi, mu tànnaat la, boole la ci jullit yi, mu tànnaat lu ci biir nag, boole lu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ku nekk bëgg naa bokk ak moom. Kon liggéey bii, ku bëgg a raw na nga fexe ba raw ci, ndax wóotewul dara lu Yàlla kese. Ku woote nag ngir Yàlla képp, bu wuysee, bu ko Yàlla fayee fay la. Sëñ Cheikh Ngounda mii nag musta yëngu ci dara ci wàllu àdduna loolu di diglu ndigal Serigne Touba, te mu ngi soog a yëkkati ndigal woote ñu di ko yëg, waaye yàgg naa jëfi ndigal ba mu sotti ba mel na ko te kenn daawu ko yëg. Waaye dafa bëgg xéewal yi nga xëy moom la ci Serigne Touba di séddale, ñépp jot ci seen wàll, te ku ci yëngutu mel na ni yaa ngi jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gu ñu nangu lay doon itam. Kon noo ngi ñaan mbooleem jullit yi, mbooleem murit yi, mbooleem taalibe yi, kenn ku nekk lu mu man mu def ko ci, te xam ni lu ya wa wajadoo maa amiloo xaadiran, suñ borom ne lu ngeen jëf rek di ngeen fekk mu teew fii di leen nekk.
Gannaaw ba, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Maa ngi jiital ci nuyo bi sunu soppe, sunu xarit, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ngounda. Yal na ko fi Yàlla bàyyi te man ak wér ak kartan, yàgg noo jiitu, nu yàgg a topp ci ginnaawam. Yàlla laq ngërëmal Cheikh ay ngërëm yu baree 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 bari tanu ànd koog moom di barakat Cheikhul Khadim. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Xam naa du mën a ñàkk ma tudd Sëriñ Amdi Lo ngir cër bi ko Yàlla jox te nu nangu ko. Di nuyu itam Sëriñ Falilou Lo imam, moom it cëram bi ko sunu borom jox nu nangul ko ko. Di nuyu nag ñi fi teew ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Di wax ni waa Kees noonu war na dollee sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, dollee sant Yàlla. Sant sëriñ bi mooy sant Yàlla, ndax lii nga xam ni moom la nu sëriñ Cheikh Ngounda defal ak cant la. Bu ko neexoon ci Baay Faal yi képp la ko yemale, ndax sëñ Fall wax na ko, liggéey kër Cheikh Ibra yàgg naa jib, yàgg naa àgg, te ku bokkul ci kër gi du ko yëg, mbaa bu ko yëgee duñ ko ci woo. Liggéey bi mu woote nag bëgg a dimbali taalibe rek a tax, te bu ko doon yëgal sax Baay Faal yi du yëpp la koy yëgal, ndax am na luy tax. Waaye yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp xéewal, yéene ñëpp ndimbal mooy sababu woote gi. Te sëñ Tuubaa dafa wax ni ulaykal xawm laa yashqa jalisumu is yaksibuunal muridiina saadati. Am na ci nit yi Yàlla yi ñoo xam ni sax jotaayoog ñoom dafay bijj ak texe, ndax dañuy fàggul ñoom murid yi ak texe. Moom mii nag ci la bokk. Fàggul murid yi ak texe mooy sababu mu woote. Dafa bokk ci ñi nga xam ne bii boo dee toog seen jotaay da ngay texe, ndax moom day fàggul murid yi texe, mooy sababu woote bi. Lu mun woo liggéey bi wax nañ ko, liggéey poos la, xaalis. Te sëñ Tuubaa dafa wax ni sawaabul addi tajsibul murida ila saadati.
Wa ulul maqamati wa kasratil maali wa tuulil ummi wa mahabbati naasi ilay wa sabaxal aqraani wa adama ruxyatil malakayni fil qabri wa suratil jawaasi ala siran wa duxulil jannati bi xayri hisabin wa yanjo min akli duudi fil xabri wa xayri salik ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su fekkee jàngkat yi noonu la. Sëñ Tuubaa dafa wax ni yoolub addiya dafay ñoddi am murit jëme ko ci texe, di yëkkati ay maqaamaam, di baril alalam, di tax nit ñi bëgg la, di tax nga raw ci sag maas, di tax booy jéggi saraat day gaaw, da ngay mel ni melax rek dem, day taxit nga mucc ci, day tax itam doo am benn fitna ci bàmmeel, day tax nga mucc ci isaab, day tax nga mucc ci sax yi lekk ci bàmmeel wa xayri salik ak yeneen ak yeneen yu baree baree bari, bari na lool. Xam naa loolu la tubaab yi wax ainsi de suite, su fekkee noonu la. Kon sëriñ bi daf leen a woo ci liggéey sëriñ bi muy làmb poos joxe joxe. Kon loolu bokk na ci li muy jëriñ. Alxuraan nag àddu ci: allazina yunfiquuna bi layli wa naar sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yuxsanuun. Yàlla nee na ñiy jël seen alal di ko joxe ci guddi ak bëccëg yi, di ko joxe ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ñooñu àdduna gii ñu nekk ak àllaaxira gëñu jëm du ñu am lu ñu jàq, du ñu am lu ñuy tiit, du ñu ragal dara. Sëriñ bi si loolu la leen woo. Liggéey boobu damay wax ni lu bari alxuraan daf koo digle. Liggéeyal sëñ Tuubaa am na ko wax léegi, mooy liggéeyal yàlla. Liggéeyal yàlla nun muri nooy wax liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye liggéeyal yàlla fii la ko sëñ Tuubaa fekk. Gaa yoo xamuloon nuñ koy defee. Sëñ Tuubaa nag yëkkati liggéey boobu tax ñun nuy wax ne liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal sëñ Tuubaa mooy liggéeyal muri, mooy liggéeyal yàlla. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajati indallahi wa ulaika humul faisun bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqimun. Yàlla nee na ñi nga gëm, ñi nga xam dañu gëm te gàddaay, bu fekkonte ne bii nag daa wax ña gàddaay rek Makkatal Mukarram jëm Madinatul Munawwara, bu noon min makkata ilal madinati, kon saabay rek la ci jublu, waaye allazina amanu wa hajaru rek la wax. Allazina gaa yi nga xam ne gëm nañ te gàddaay ba àdduna tukki, ku gàddaayati àdduna gii jublu borom bi subhaanahu wa taala bokk ca ñooña. Yàlla nee na ñooñoo gën a màggi daraja fii fi man yàlla. Ñi gëm te gàddaay di joxe seen alal ci yoonu yàlla, ñooñoo gën a màgg daraja fii fi man yàlla. Cheikh Ibra nag bi mu dikkee foofu la teg tànkam, moo tax ku ni sëñ Bàmba ne Cheikh Ibra boobu àddunay tukki, ndax moom la yàlla wax ni ku ko def yaa gën a màgg daraja, moo tax Cheikh Ibra gën a màgg daraja ci yoonu murid. Loolu la sëriñ bi woote. Jihaad fi sabilillah nag damay wax ne saa yu ko yàlla waxee waxul julli waxul woor, bakkan la wax ak alal. Daa gën a métti. Joxe bakkan métti na, xeex ak bakkan métti na, jël alal joxe dafa métti ndax dafa sax ci xol. Sëriñ bi ci loolu la woote. Fi may daaneel samay kàddu, sëñ Tuubaa nee na bu nu demee yowmal xiyaamati akbar ba nit ñi jinne ak malaaka yi teew, Rasulullaay teew di sangum nit ak jinne, danañ dégg aji woote juy woote naadaa munaadi ay naa ahlul xidma, ana yéen, ana ñaa liggéeyal jullit ñi te yàlla tax, fa ajaboo ajmain. Bu boobaa nag ñun ñi ñëpp nu daal di jóg a jóg. Sëñ Saliou Touré moom mosaan wax li fa jàkkay muri, day wax ni nag jullit yi ba sëñ Tuubaa ñëwee jamono boobu àdduna tukki sëñ Tuubaa ci gën. Kon liggéey, kon ku liggéeyal jullit simple am loolu, liggéeyal nag ci gën ci jullit yi moo gën. Mu wax ni ana ñi daan liggéeyal jullit ñi te yàlla tax, ñu ni noo ngi nii, fa yu'maruuna lil jinaan musri'in, gaaw leen dugg àjjana ci lu gaaw, bi xayri minatin wa xayri fitna, te dootu leen am benn jafe-jafe, dootu leen am benn problème, dootu leen am wenn naqara ku tiis. Nu daal di rungumuloo nag wuti àjjana. Sëñ Tuubaa ni kon faq di mu turan li wajhi llaahi, gaaw leen liggéeyal jullit ñi ngir jëmmi yàlla rek, te bu leen néeg néegal, bu leen logg loggal, gaaw leen liggéey rek jullit ñi te yàlla tax. Sëñ Cheikh Ngounda ci loolu la nu woo. Ndokk nag bi mu ci woo Cees, dama ne bu ko neexoon ci yoon ci Baay Faal gi la ko yemale, te ñenn lay woo bàyyi ñi ci des, waaye daa yéene ñëpp jàmm. Ku yéene ñëpp jàmm nag, sëñ Fall daa wax naa sama jëmm ji rafet naa ci njort, waaye ndax damaa yéene ñëpp jàmm te di ko def. Moom nag daa yéene ñëpp jàmm te di ko def, moo tax jàmm rek la yem Fall.
Sëriñ bi, mboolee waa kuréelu safar ñi ngi yëkkati seen kàddu di la xamal ñi ngi sa ginnaaw. Fas na yéene liggéey bi ni nga ko bëggee ñu ànd ko yow. Foo nu ci joxoñ fas nañ fa yéene jëm, loolu ci wax fas nañ ko yéene def. Ñi ngi ñaan daal nii nga yilife sëriñ Badara Lo mii, na nga xam noonu nga yilife taalibe yépp. Ñun ñëpp ñi ngi fas yéene topp sa ginnaaw insha allahu taala. Duñu ni guddi na, duñu ni naaj na, duñu ni nawet agsi na, fas nañ ko yéene ànd ak yow bu mu sotti ni ngay doxe rek. Ndax ku xam sëriñ Cheikh Ngounda di nga xam ni guddeem ak bëccëgam lépp da koo jagle liggéey sëriñ Touba. Kon sama kàddu du gudd, lu dul ni rek Kuréel safar daf maa yebaloon, ma ànd ak sëriñ Abdou Xollu, sëriñ Cheikh Sylla ak jëwriñu daayira yi teew ci sa kanam, ñaanal la, sant la, rafetlu loolu woote bi, xamal ni la muy guddi muy bëccëg, incha allahu taala dinañ ci dox ba doxi ci nu kawe sa njort. Ñu ngi jégg lu baax a baax.
Kon maa ngi yëkkati sama kàddu jëme ko ci mbooleem majmaaw bi. Majmaaw bi nag mooy kuréel gi nga xam ni ci seen kàddu laa fi teewee, di leen wax ñoom ni nanu waaj bu baax a baax jëm ci liggéey bi. Ñun kat dañoo wuy si woon woote bi, waaye biñ ñëwee tawféex rek lañ fi fekk, ndax tawféex mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Damay wax ni ay tabax yomb na, waaye ku am xaalis mën koo def, waaye tabax bu jëm ci diine nag moo yombut. Te sëñ bi lépp lu mu yëkkati lu ne ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax ñu def ko, waaye dana ca doxeñ loo xam ni sunu pajug aajo rek a cay ne. Kon maa ngi woo mbooleem mbokki taalibe yi fu ñu mën a ne, muy fanweeri daayira yi nga xam ne ñoo séq kuréel gi nekk ci biir réew mi ak biir dëkk bi. Ñu ngi leen ciy soññ di leen wax ni sunu pajug aajo kat yegsi na, lu waay mën na ko ci def, ndax lii kat mooy sunu ndimbal. Murit moom yëngu ci sëriñ bi rek ci lay amee ndimbal, te sëñ bi saa bu yëkkatee tawféex ju mel nii am na lu mu laxas ca biir. Mu ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ Seex Ngunda mi ñu boole ci tawféex ji, tey ñaan Yàlla mu yàggal ko fi. Mu mel ni nag cant gi war naa dellu ba ci sëñ Sidi Muxtaar, delsi ba ci sëriñ Seex Jëmba Faal, waaye yegg siwaat ba ci moom mii. Li ko waral moo di sëriñ bi daa mboole jaboote ñëpp, saytu lépp. Réew mii bu defaroon plan bu jekkee nii, tàllal ko kum ko tàllal mu liggéey ko, waaye ku la sañal ku ne, ku la mënal ku ne sañal la. Nun lool rek lañ ci gis. Nga xam ne tey jii bu ko tàllaloon état ñu liggéey ko, waaye ñun ñii la sëñ bi bëgg ñu jariñu. Kon gannaaw ñun la sëñ bi bëgg ñu jariñu, nanu buur jëm ci liggéey bi. Ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññe ñëpp, xam ne saa su ne jamono du mës di deñ, maanaam boo amee kilifa gu mat kilifa mu lay teg ci yoon. Liggéey bi man sama jàngat lim ma jox moo di jom lay dolli ci ab taalibe. Sëñ bi ku ko neexoon mën na koo liggéey, wala mu talal ko état mu liggéey ko, waaye bu bëggee ñun ñu liggéey ko, mooy sëñ bi ñun la bëgg ñu am jom yi jariñu, xam ne luñ bëgg ñoo koy fàggul sunu bopp. Kon Yàlla na nu sunu borom defal kàttan ak ndimbal ba leen ci yéene ci sunuy xol, sunu borom kàttanal ñu bañ ci def ci lu kawe sunu njort. Barkeb Xaadimal Mustafa, jërëjëf.
Di siyaare Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ndigal lii bàyyi ko ci Sëriñ Touba ñëw ci moom, mu matal ko ba yóbbu ko fa mu ko bëggee ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ngounda moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigal li nga xam ni mi ngi bàyyikoo ci Sëriñ Cheikh ñëw ci moom, ñu fas ko yéene ànd ak moom noonu ak waa marché central gépp ak waa daaira Taysirul Asir bi nga xam ni suñ borom dogal na ñun ñi leen teg ca bopp ba, ñu ànd ko ak fukki daayira ak benn yoo xamante ni ñu ngi ci marché bi. Suñ borom dogal ñu def fédération, di faral di daje lu bari, di def ay waxtaan, di faral di daje ci bu Sëriñ Touba joxe ndigal. Fukki daayira yooyu ak benn ñoo fas yéene ànd lépp liggéey boo xamante ne nii mi ngi bàyyikoo ci Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon noo ngi teewal waa marché central gépp. Yàlla daa dogal nag xam naa yéex a yëg gi moo tax mbooloo mi teew fi bëriwul, maak Serigne Cheikh Diop mi rek ñoo ànd, ndax def naa démb ci 5 heures moins la ma ko Serigne Cheikh Diop mi wax nees tuuti Serigne Cheikh Gueye mu Serigne Cheikh Ngounda woo ma, yëgal ma mbir mi, ba tax na mënu ma ko woon a yëgal mbooloo mi. Te tey di dimanche daanaka ñu bari dañuy naajee ñëw marché, loolu moo tee mbooloo marché ñu bari teew fi. Waaye ñoo ngi rafetlu liggéey bi, fas ko yéene ànd ak yéen, fas ci yéene dox ni nga xamante ne nii noonu la ko Serigne Cheikh Ngounda bëggee. Insha allahu buñ demee marché fas nañu yéene dajale mbooloo ma fa nekk, waxtaan ci ak ñoom, ànd ak ñoom liggéey bi ba nga xam ni niñ ko bëggee insha allahu ñu amee ko noonu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu kilifa di suñu wasila Sëriñ Cheikh Ngounda. Mbokk yi wax nañ ci boor yeneen yi, man damay wax ci beneen boor bi rek. Mooy dañu xool li ñu sëriñ bi sant, li ko sëriñ bi sant mu woote ci. Muy ñaari barab. Benn barab ba muy dalal ay gan, te dalal ay gan dafa am wàccuwaay ci lislaam, te Sëriñ Tuubaa da ko mas a fonk. Sëriñ Tuubaa képp ko ñëw ci moom dana la teral a teral a teral ba nga rus. Te fépp foo xam ne dañ fay terale njabootu lislaam rek, Sëriñ Tuubaa sant na ko waa kër Maam Cheikh Fall ñu defal ko. Te man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Ku gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam, suñ borom nee na daf lay digal nga teral sa gan. Te barab benn ba mooy fa ñuy terale gan. Ku nekk xam ni tam yoonu murit li ñuy daje bari na, te lépp di dajab Yàlla. Te wajabat mahabbatiya lil mutajaalisina fiya wal mutazawirina fiya. Suñ borom nee na sama cofeel warlul naa ko ñiy toog ngir man, ñiy ziyaarante ngir man. Kon toog ngir jàngat Sëriñ Tuubaa dafa jot sax, te fañ koy defee du palaasam, ndax dañ daan génn Tuubaa dem ci ay barab yoo xam ne foo lañ fa gën a miin ak ay caaxaan di ko fa defee, ndax amuñu pexe. Kon Maam Cheikh Ibra Fall war ñoo liggéeyal barab boo xam ne dañ koy defee ci biir Touba, la ñuy wooteel Serigne Touba di ko defee ci biir Touba, ndax al bi etata athar, maanaam milieu dafay jeexital ca ña fa ne. Kon barab ba ngay defee la ngay def dafa war a méngoog la ngay def, ndax ku nekk xam ne julli baax na, waaye boo duggoon ci église wala nga dugg ci barab bu ñuy naan sàngara di fa julli, ah du gënal ñëpp de, xanaa ñàkk pexe tax kon nga def ko. Kon liñ daan daje feneen ñàkk pexe tax, kon Maam Cheikh Ibra Fall mag ñuy wutal pexe. Te nag nii la ko yàgg a defee ca jamonoy Sëriñ Tuubaa ba ñuy tabax jumaa ja ca Njaareem, moo yabale ay donga ñu yanu ay valise yu fees dell la ko xaalis di ko indi ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di ko def. Kon fépp liggéey boo xamante ni taxaw na ci yoonu murit, damay wax ni Maam Cheikh Ibra Fall mooy baytil maal ci lislaam, moo nekkoon baytil maal ci lislaam. Ndax Sëriñ Tuubaa ba mu demee ci géej gi kat, Maam Cheikh Ibra Fall moo doon tamwiil yoon wi, mooy moo doon financé yoon wi. Mooy fépp fu Sëriñ Tuubaa war a doxee mbokk, wërsëga ma fay dem dox ko. Fu Sëriñ Tuubaa war a joxe dund moo koy joxe, lu Sëriñ Tuubaa war a liggéeyal liggéeyloo moo koy liggéey, moom Maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu. Kon tey jii bu Sëriñ Sidi Muxtaar ayyadahullah wa nasara jël ndigal jox ko sëñ Cheikh Jëmb, mu jël ko féetale sëñ Cheikh Ngounda fii ci Thiès, jox ko, jox na liñ naan aataynal xawsa baariha, li arab yi di wax, jox nañ fitt gi ki ko mën a tiire jam, jox nañ ko ko dëgg-dëgg muy sëñ Cheikh Ngounda. Ndax ku ko xam xam ak sellam ak ragal yàllam ak nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nangu caa jiitu nag, ndax kenn gisu ko ci lenn lu dul liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla. Kenn du ko gis foo xam ni da nga ko fay gis di xebat yoon wi wala ngay xebat nekkin wa foofa. Kon loolu buñ ko joxee liggéey bu mel nii, kon jox nañ ko ki ko mat a jox. Kon nag man ndaw ñi nag laay waxal, ndaw ñi am na ñoo xam ne bootuwuñ ci ay daayira, bootuwuñ ci xëy na yiñ fi tudd nii, waaye ay ndaw lañ yoo xam ñi ngi dëkk Medina Fall. Maa ngi leen di woo, ñun ñëpp nañ takk suñu ndigg, liggéey bi buñ ci kenn man.
Man maa ngi tudd Moustapha Touré, di jëwriñu fédération Jamaahatu Tilaabi li Xidmati Lamp Fall bi nga xam ne moo dajale université Thiès ak polytechnique bi nga xam ni mi ngi nekk fii tamit Thiès. Ñun nag ba ñu booloowee ni dañoo bëgg a liggéeyal Maam Cheikh Fall, dañoo ñëw ba ci sëriñ Cheikh Ngounda Fall mi daal di ko koy wax. Bañ ko waxee nag mu daal di ci bëgg loolu, daal di ci ànd ak ñun ba ci kilifaam muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Bañ fa demee tamit mu àggale ko suñu yóbbante, mu daal di ko koy nangul. Boobu ba léegi nag lépp loo xam ne mi ngi koy def dañu ciy woo. Kon li nga xam ne sama bàyyi fi jaar wax nañ ko, mooy yàgg naa jot ay liggéey yoo xam ne kenn du ko yëg, man mii mën naa ko seede, ndax yàgg nañoo woo këram gee Touba di fa def liggéey yu yaatu yoo xam ne xëy na kenn yëgu ko te kenn du ko filmer sax, caméra yi daaw ñu ko filmer. Kon damay seede loolu rek. Ginnaaw ba ñu ñëwee taataan si ndigal li nag, man mii nga xam ne maay jëwriñu Jamaahatu Tilaabi li Xidmati Lamp Fall, su ma demee fële nga xam ni fa la ñuy jàngee, dinaa fexe ba ñëpp yëg ko, dinaa fexe ba képp koo xam ne maanaam dangaa bokk ci kuréel googu nga daal di ciy tàbbi. Xam naa nag samay kàddu du gudd, ndax ki nga xam ne moo yor kàddu mbooloo mi daf fee newul. Waaw, dama di jëwriñ bi rek te sañu maa bañ a wax, ndax dama cee am ndigal. Waaw, allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Bis bii nag ak liggéey bii martabaam deesu ko mën a màndargaale lu dul weer wii mu dajeel muy weeru koor. Ni weer wi doone sangu weer yi, ni la liggéey bii doone sangu liggéey yi, ndax ki ko woote ak kim ko wax ak kin ko andil. Te weeru koor noonu rekk la, te ñépp a ngi koy waajal. Ni ñuy waajale weeru koor wi nag, Ngir liggéey yooya dara du ci taxaw, nanu ko waajale liggéey bii. Loolu la sëriñ bi bëgg. Barab bii nu nekk muy kees di Madinatul Munawwara, na sëñ Tuubaa dëkke woon Njaaréem ne la Cheikh Ibra Fall dëkke woon fii. Loolu kees a ko gañe. Dégg ngeen léegi bi mu fi yabalee taalibeem ba mag di sëñ Maam Mbay Lo, sëñ Babacar Lo, mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd, ñu ne ñooy meññetum Cheikh Ibra, kenn ku ne am nga kër fii. Loolu kees képp la ko Yàlla dogal. Kon nu itam nun ñi nga xam ne nooy taalibe yi nag, xam ne sëriñ bi andil nanu ndigal. Waykat ba danoon kuy wut du woote, na ngeen wuy ji ab woote. Sëñ Moustapha Seen yaba yaba moom Cheikh Ibra Fall ca Nëhjul Baay Fall dane kuy wut du wuute, na ngeen wuy ji ab woote. Dogal sa yitte wuy ji Yàlla, balaa yittee dog ngay wuy ji Yàlla. Loolu la Cheikh Moustapha Seen yaba yaba waxal. Jële nañ ci sëñ Taala Njaay wal keere ca xel koom ji sëñ Muudu Aminta waxan ni nañu ko siyaare. Ba nu àggee ni ko sëriñ bi danoo bëggan nga wax nu li gën ci ab taalibe. Dane ah man de toog naa 14 at ne ci kippaaruk Cheikh Ibra, sëñ Taala Njaay wal keere. Waaye la mu nu mujj na wax day danoon fu ndigalal sëñ Tubaa jëm see ci yéen, bu xëyee dal ci yéen na ngeen xëy dal ca, su gontee dal ci yéen fanaan leen, bu subaa na ngeen xëy dal ca. Kon ndigal ñëw na ci noonu, gont si nan ci noonu, bu subaa ku xëy na nga ko tàmbali. Loolu mooy liggéey bi. Liggéey ba tàmbali na, wax nañu ni ñu ko defee, jox nañu sunu jëwrin région yépp ak dëkk yépp la sëñ bi jox kenn ku ne di toog nag di déglu sunu jëwrin. Kon nun sunu jëwrin ak yi nanu fexe ba sunu liggéey sell te yaatu te rafet, ànd ak yar, ànd ak i teggin, nu teg ko ci loxoy sëñ Cheikh Ngunda, mu teg ko ci loxoy sëñ Cheikh Jëmb.
Sëñ Cheikh Ngunda yàlla na nga fi yàgg te wér te nu bokk. Sëñ Cheikh Ngunda yàlla na nga fi yàgg te wér te nu bokk. Yàlla na loola fi Yàlla bàyyil fi bépp jullit ak kilifa yi diine ak kilifa yi aada yi. Daayira Maam Jaara nag moom ñu ngi ci sa ginnaaw rek, ak daayira bu mu mën a doon. Soxna Nene Njaay nga ne aale Caam mi ngi nii tubaarkàlla, nu lay sant di la gërëm. Sas wi nga nu jox nag noo ngi ciy bay, tey ñaan Yàlla sas woo nu jox rek nu bay ci li nu man. Li nga nu joxoon ni di carte it joxe nanu ko, 100 carte la woon, joxe nanu ko ba 15 carte ci des. Ca sooba tey man ci laa doon xëy sax ba romb ñaan gi ñu door ma ko wax. Lii kii wax léegi nag sama càmmiñ li wax rek ci la nu fas yéene xëy di ci gont. Man nag li ma la waxoon rek, man daal bàyyi faalub Maam Jaara laa fas yéene di ci xëy di ci gont. Ànd naa ci sama borom kër Mamadou Seck bi nga xam ne moom a yilif ginnaaw Yàlla ak njaboot gi ak soxna Nene Njaay mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ak soxna Fatou Lo ak Ousseynou Kane mi ko sasoon. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan. Noo ngi ca te loonu sant moom la ñuy def, loonu tere moom la ñuy bàyyi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi fi teew yëpp,
Mbokki julli ji fi teew yépp,
di mbokki taalibe yi,
ci mbokki taalibe yépp,
maa ngi leen di nuyu,
maa ngi leen di nuyu,
di jiital ci nuyoo bi
di jiital ci nuyoo bi
sunu kilifa yu tedd yi.
sunu kilifa yu tedd yi.
Ki ci jiitu
Ki ci jiitu
mooy Seex Sidi Maxtaar,
mooy Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke,
nekkal fi Sëriñ Tuubaa.
nekkal fi Sëriñ Tuuba.
Kooku nag
Kooku nag
ñun ñi ñëpp
nuyu nañ ñépp,
sunu ko sant,
ko sante sant nañ ñépp,
ndax lii boo amee
ndax lii bu amee
ba sëñ Seex Jëmb yaatal ko
Sëriñ Cheikh Jëmb Fall yaatal ko
agsi fii,
ba mu egsi fii,
jëmmam a tax.
jëmmam rek moo tax.
Sëriñ Seex Jëmb
Sëriñ Cheikh Jëmb
ndigal lay waye.
ndigal rek lay wéy.
Su ko sëriñ bi du woon defal,
Lu ko sëñ bi ni ko defal,
bu ko sëriñ bi du waxul woon ni ko defal,
bu ko sëriñ bi ni woon bu ko waxul woon defal,
fa mu toog lay toog di déglu ndigal.
fa mu toog rek lay toog di déglu ndigal.
Sëriñ bi jëflu nag
Sëriñ bi jëflu
te xam ne yoonu murit
te xam ni yoonu murit
jëf mooy seen njariña tey ak ëllëg.
jëf mooy seen njariñu tey ak ëllëg.
Kooku moo jara sant,
Kooku rek moo jara sant, moo jara ñaanal.
moo jara ñaanal. Sëriñ Fàllu Lo wax na ko léegi,
Sëriñ Fallou Lo wax na ko léegi,
Sëriñ Tuubaa wax na ko.
Sëriñ Tuuba wax na ko.
Wax del awaa ji la si na daama
Waqdil hawaa'ija lillazina daamu
fi xidmati wax ma raama.
fi xidmati wa hablahum maaraamu.
Na nga faj aajo ki nga xamante ni
Na nga faj aajo ki nga xamante ni
dafa sax ci dima liggéeyal,
dafa sax ci di ma liggéeyal, te li muy yóotu, lu mu yóotu lu nekk na ca jot.
te li mu yóotu, lu mu yóotu lu ne na ca jot. Kon nag sëriñ bi miy liggéeyloo moo am jërëjëf.
Kon nag sëriñ bi miy liggéeylu Moom rek moo am jërëjëf.
Sëriñ Cheikh Jëmb it
Sëriñ Cheikh Jëmb it
la maamam nekkoon
la maamam nekkoon
defoon ko diggam ak Sëriñ Touba
defoon ko diggam ak Sëriñ Touba
moom la dellu si.
Moom rek la dellu si.
Ndax kilifa gu mag
Ndax kilifa gu mag
mën na maa wax ni
man na maa wax ni
doom la ci Sëriñ Touba.
Doom la ci Sëriñ Touba.
Ndax waajuram
Ndax waajuram
rakk la ci Sëriñ Touba.
Rakk la ci Sëriñ Touba.
Moom wax fii ci kër gi ni ma
Moo ma wax fii ci kër gi ni ma
maam Cheikh Ibra Fall
maam Cheikh Ibrahima Fall
Sëriñ Touba daf ko mos a woo.
Sëriñ Touba dakaa mos a woo.
Ki ma wax lii
Kii ma wax lii
nee na ma ba Sëriñ Touba wax lii maa ngi toog
nee na ba Sëriñ Touba di wax lii maa ngi toog
di jàng ci wanagu Sëriñ Touba.
Di jàng ci wanagu Sëriñ Touba.
Nee na Sëriñ Touba woo Cheikh Ibra
Sëriñ Touba woo Cheikh Ibra
ba mu ñëwee am lu ma doon wax ak moom.
Ba mu ñëwee am lu mu doon wax ak moom.
Ba mu noppee mun ko Ibra Fall
Ba mu noppee mun ko Ibra Fall
ndax am mos tey ku la gis texe.
Ni ko ndaxam moos tey ku la gis texe.
Maam Cheikh Ibra Fall daal di jóg
Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di jóg di wër mbeddi njaareem yi
di wër mbedd njaareem yi ni Sëriñ Bamba nee na
ni Sëriñ Bamba nee na Ku ma gis texe.
ku ma gis texe. Kon kaay leen xool ma.
Kon li kaay leen xool ma.
Borom magasin ubbi magasinam ni ma mayal ma di ci soxor maa lànk.
Borom magasin ibbi magasinam ni ma maye ma di ci soxor Maa lànk.
Looloo la sëñ Cheikh Jëmb delloo si.
Loolu rek la sëñ Cheikh Fall Jëmb delloo si.
Waxuma la sëriñ Cheikh Jëmb.
Waxuma la sëñ Cheikh Jëmb
mi nga xamante ni ku mel ni man ab jaamam la.
mi nga xamante ni ku mel ne man Ab jaamam rek la.
Ndax nit su xasee joxe boppam
Ndax nit su xasee joxe boppam Am jureel amatu fa.
ak njureel amatu fa. Ak magel amatu fa.
Am magel amatu fa.
Ab jaam la.
Ab jaam la.
Ndax yaa ko wax.
Ndax yaa ko wax.
Waaye man mii rek wax ngeen ko.
Waaye man mii rek Wax ngeen ko.
Liggéey naa ay liggéey.
Liggéey naa ay liggéey.
Du benn du ñaar.
Du benn du ñaar.
Ba jébbale ko.
Ba jébbale ko.
Te woote ma.
Te woote wu ma lii.
Kon nag sëñ Cheikh Jëmb dafa bëgg dimbale jaam ñi.
Kon sëñ Cheikh Jëmb Dafa bëgg dimbale jaam yi.
Moo tax mu def lii.
Moo tax rek mu def lii.
Waaw, li yonente bi saa sam wax itam nag
Li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Mu delloo siwaat ko.
mu delloo siwaat ko. Laa yu'minu ahadukum
Laa yuminu ahadukum
hattaa yuhibba li axiihi
hattaa yuhibba li axiihi Maa yuhibbu li nafsihi.
maa yuhibbu li nafsihi. Loolee sëñ Cheikh Jëmb da ko delloo si.
Loola rek la sëñ Cheikh Jëmb delloo si.
Ñaar yooyu la delloo si.
Ñaar yooyu rek la delloo si.
Kon ku jëriñu ci ñun
Kon ku jëriñuwul ci ñun Ci yow la.
ci yow la. Liggéey bi itam sëriñ Sidi Maxtaar mi ko joxe
Liggéey bi itam Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mi ko joxe
ci ndigal la sëriñ Touba la ko joxe.
Ci ndigalu Sëriñ Touba la ko joxe.
Sëñ bi wax nga ko léegi.
Sëriñ bi wax nga ko lool.
Sëriñ Touba moo wax ni
Sëriñ Touba moo wax ne
bis bi mu fi jógee woon
bis bu mu fi jógee woon
di liggéeyal sunu borom
di liggéeyal sunu borom su dellusee
su dellusee nan ko ci santale sunu borom
nan ko ci santale sunu borom Di ci def ay bernde.
di ci def ay bernde. Ñu dem ba mu yàgg.
Ñu dem ba mu mu wax ni
Mu wax ni fu waay nekk na ko fay def.
Fu waay nekk na ko fay def.
Ñu dem ba mu yàgg.
Ñu dem ba ñu mujj yàgg.
Sëriñ Fallu Mbàkke yàlla yàlla ko leeram.
Sëriñ Fallu Mbàkke Yàlla yàlla yokk leeram.
Taas ñu ci barkeem.
Taas ñu ci barkeem.
Ni dafa bëgg ñëpp di ko defe si Touba.
Ni daa bëgg ñëpp di ko defee ci Touba.
Gani Sëriñ Touba yi fay ñëw.
Gani Sëriñ Touba yi fiy ñëw.
Te wax nga ko léegi.
Te wax nañ ko léegi.
Man kaanu yuminu billaahi
Man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir Fal yukrim dayfahu.
wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu. Sëriñ Touba wax ni
Sëriñ Touba wax ne
fa akrimoo dayfa isa ataakum Ni ngeen teral gan fu mu leen dikkee.
fa akrimoo dayfa isa ataakum. Ni ngeen teral gan Fu mu leen dikkee.
Te teral gan dara jiitu ci dalal ko.
Te teral gan dara jiitu ci Dalal ko.
Nit ki soo ko dalul doo ko mën a teral.
Nit ki soo ko dalal Doo ko mën a teral.
Danga koy dalal ba noppi.
Danga koy mën a dalal ba noppi.
Door a indi ay teraanga.
Door a indi ay teraanga.
Kon lii ci ndigal sëriñ bi la.
Kon lii ci ndigalu sëriñ bi Moo liggéeyu jumaa ji moo yam.
Moo liggéeyu jumaa jee yam. Ku ci def.
Ku ci def.
Def nga ci liggéey ndigalal sëriñ bi.
Def nga ci ndigalu sëriñ bi.
Waaw, kon nag sëriñ bi dafa bëgg ñun ñëpp ñu jariñ.
Kon nag sëriñ bi Daa bëgg ñun ñëpp Carte yii
Carte yii ñett xeet la.
Ñetti xeet la.
500.
500.
1000.
1000.
10,000.
10,000.
Bu ci waay man.
Lu ci waay man rek.
Ndigal nag.
Ndigal nag.
Njariñal kese la.
Njariñal kese la.
Te ñu seetaat suñu bopp ñun murit.
Te ñun murit yi ñu seetaat suñu bopp.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci nekk.
Ba ngay sukk di joxe sa bopp.
Ba ngay sukk di joxe sa bopp.
Da nga ni sëriñ bi jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira.
Da nga ni sëriñ bi jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Kon moomatoo sa bopp dara.
Kon moomoo sa bopp dara.
Lal ya ca kër ga.
Lal ya sa kër ya.
Ak toog ya.
Ak toog ya.
Sëñ bee ko moom.
Sëñ bee ko moom.
Su sëñ bi santaane.
Si sëñ bi santaane.
Dangaa war a nekk ca santaane ba.
Dangaa war a nekk ca santaane ba.
Ba santaane ba àgg.
Ba santaane ba egg.
Su fekkee ne mënuloo.
Su fekkee ni mënuloo.
La ci kër ga.
La ca kër ga.
Na nga ko jël.
Na nga ko jël.
Jaay ko.
Jaay ko.
Jox ko sëñ bi.
Jox ko sëriñ bi.
Sëñ Fallou wax na ko.
Sëñ Fallou.
Soo fa jógee itam.
Soo fa jógee itam.
Aajo ju fajoo la fay fekk.
Aajo ju fajoo rek moo la fay fekk.
Man dey.
Man dey.
Ren.
Ren.
Bi may siyaare sëñ Cheikh Jëmb.
Bi may siyaare sëñ Cheikh Jëmb.
Du ko jébbal sama liggéey.
Di ko jébbal sama liggéey.
Dama ne ko.
Dama ne ko.
Ñaan loowuma la leen.
Ñaan loowuma la leen.
Lu may mën a liggéeyal sëñ.
Lu may mën a liggéey sëriñ bi.
Li tax ma wax ko ko.
Lu tax ma wax ko.
Li sëñ Fallou la wax.
Lii sëñ Fallou wax.
Ginnaaw boo saxee ci liggéeyal sëñ bi.
Ginnaaw boo saxee ci liggéey sëriñ Sa fa aajo di fajo.
Sa aajo di fajo. Ah, loo yóotu jot ci.
Loo yóotu jot.
Kon leneen lu ñu bëgg.
Kon leneen lu ñu bëgg.
Fi mu ne.
Fi mu nekk.
Ku dem Mbàkke Kajoor Gee.
Ku dem Mbàkke Kajoor Gee.
Ah, sëñ Babacar Mbow dana la sonn.
Sëñ Babacar Mbow dina la sonn.
Liggéey bañ ko fa jox.
Liggéey bañ ko fa jox.
Fa Cheikh Ibrahima Fall sukki woon joxe boppam.
Fa Cheikh Ibrahima Fall sukki woon joxe boppam.
Sëñ Sidi Maxtaar wax ni.
Sëñ Sidi Moxtaar wax ni.
Nan fa defal Cheikh Ibra kër.
Nañ fa defal Cheikh Ibra kër.
Def fa daara ju ñuy jàngale.
Def fa daara ñuy jàngale.
Ay métier.
Ay métier.
Ak alxuraan xam-xam.
Ak alxuraan ak xam-xam.
Dafa yar.
Di fa yar.
Ah, liggéey barab bi mu sukkoon jébbalu.
Liggéey barab bi mu sukki woon Nga xam ne ku fa dem.
Nga xam ne ko fa dem. Kër ga daanaka xaw naa toll ni kër gi.
Kër ga xaw naa daanaka toll ni kër gi.
Te barab ba du ko kuule mu jóg.
Te barab ba da kaa kuule mu jóg.
Te amul ay seex yu ñuy wax.
Te amul ay seex yu ñuy wax.
Dégguñu ko ay milliards yu ñuy soow.
Te dégguñu ko ak ay milliards yu ñuy soow.
Pas-pas ko
Pas-pas rek moo ko waral.
Ñun nag dañoo xamul lu nu sëñ bi defal.
Ñun nag xamuñu li sëñ bi defal.
Foofee la yoonu murid soqi ko.
Foofee la yoonu murid soqi ko.
Fi ne da ngeen di dégg.
Fi mu ne da ngeen di dégg.
Fi ne koor gaa ngi ñëw.
Koor gaa ngi ñëw.
Kenn ku ne di woote 20 fani koor.
Kenn ku nekk di woote 20 fan.
Waaye kenn fekku ko fa ak dara.
Waaye ak dara.
Ah, te fee te 20 fani koor gi wa soqi ko.
Soso.
Te foofee la 20 fan Te kenn du ko wax.
Déggu ko kenn wax. Jamono ji nag.
Jamono ji nag.
Dafa mel ni nit ñi dañuy nelaw.
Day mel ne nit ñi dañuy nelaw.
Li sëriñ bi daan wax.
Li sëriñ bi daan wax.
Dang-dang ju dëkkul guddeeg bëccëg.
Dang-dang bu dakkul guddeeg bëccëg.
Te borom defe ni mi ngi ci dara.
Te borom jàpp ni mi ngi ci dara.
Te nekkul ci dara.
Te nekkul ci dara.
Borom jar naa yërëm.
Borom daa yërëm.
Fi yéen a ngi ne yéen nekk ci média.
Yéen ñii nekk ci média bi.
Ña koor gi bu teroo rek.
Koor gi bu teroo.
Dootu leen noppali ci ay communiqué.
Dootu leen nopp lu ci ay communiqué.
Ci 20 fani koor gi.
Ci 20 fani koor gi.
Ñi bokkul ci yoonu Baay Faal ñu ngi koy woote.
Ñu bokkul ci yoonu Baay Faal ñoo koy Fii ba bitim réew.
Fii ba bitim réew. Fii ba bitim réew. Te am na ñooñ boo leen ne woon ndax Mbàkke Kajoor.
Am ñoo xam ne boo leen waxoon Mbàkke
Fa Seex Ibra joxe woon boppam ñu ngi fay liggéey dara.
Fa Cheikh Ibra joxe woon boppam ñoo fay liggéey dara.
Dañuy sëgg.
Dañuy sëgg.
Kon nag ginnaaw wërsëgu jàmbur ci lañuy voyageur.
Kon ginnaaw wërsëgu jàmbur ci Kon war nañoo gërëm Cheikh Ibra.
Ñoom war nañoo gërëm Cheikh Ibra. War nañoo gërëm Cheikh Ibra.
War nañoo gërëm Cheikh Ibra.
Cheikh Ibrahima Fall la waxoon.
Cheikh Ibra la waxoon.
Yoonu murit kuy gërëm man ngay gërëm.
Yoonu murit kuy gërëm man ngay gërëm.
Kuy xarab man ngay xarab.
Kuy xalab man ngay xalab.
Maa taxawoon di woote.
Maa taxawoon di woote.
Ba ñëpp wuy si.
Ba ñëpp wuy si.
Su ma woote woon.
Su ma woote woon.
Ñu ñëw.
Ñu ñëw.
La ma doon wax ci moom gisuñu ko.
La ma doon wax ci moom gisuñu ko.
Dañuy daal di wax ni.
Dañuy daal di wax ni.
Kenn ku ne xamoon na ne ab dof xam waaju baax.
Kenn ku nekk xamoon na ne ab dof du xam waaju baax.
Kon ndokk bi mi moom.
Kon ndokk ba mi moom.
Sëñ Bamba sigalu kenn ku may man.
Sëñ Bamba sigulul kenn ku dul man.
Kii fi nekk itam.
Kii fi nekk.
Di jëwriñu yoon wi.
Di jëwriñu yoon wi.
Jëwriñ la joo xamante ni.
Jëwriñ la joo xamante ni.
Mooy sëñ Muntaxa.
Di sëñ Muntaxa.
Ñëpp ko war a ñaanal.
Ñëpp ko war a ñaanal.
Du jëwriñu baaraam.
Di jëwriñu baaraam.
Jëwriñ jum doon mat na ko.
Jëwriñ ju mu doon mën na ko Sagal na lislaam gépp.
Sagal na lislaam bépp. Nit ki nag.
Nit ki nag.
Su bëggee dem.
Su bëggee dem.
Day seet ñi nga xamante ni.
Day seet ñi nga xamante ni.
Ñooy ay kilifaam.
Ñooy ay kilifaam.
Te tegu ci yoonu dem.
Te tegu ci yoonu dem.
Mu roy leen.
Mu roy leen.
Liggéeyal sëñ bi rekk a leen ñor.
Liggéey sëriñ bi rek moo leen ñor.
Kon nañ roy ci loolu.
Kon nañ roy ci moom.
Nit soo ko dee topp, danga koy nangoo roy.
Nit soo ko dee topp, danga koy nangoo roy.
Soo ko toppee te royoo ko, topp ko dëggu.
Soo ko toppee te royoo ko, topp ko dëgguwul.
Kon nan góorgóorlu ci liggéey bi.
Kon nañu góorgóorlu ci liggéey bi.
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñoo ngi sant di gërëm sëñ Amdi, sant nan la baax.
Sëñ Amdi, sant nañ la. Sëriñ bi bi ma wooyee wax ma lii, ba ma waxtaanee moom,
Sëriñ bi bi ma wooyee wax ma lii, ba waxtaanee moom, dama ne ko
dama ni ko waa kër sëñ Babacar Lo ma ñu nga fa.
waa kër Cheikh Babacar Lo ñoo nga fa.
Mun ma ñooñu dama xam ne soo ko yëgee ñu yëg ko,
Mun ma ñooñee damaa xam ne soo ko yëgee ñu yëg ko.
te yónni na ma fii yéen ñamu daan yónni
Yónni na fi te ñam daan yónni ñuy ñëw ci bis bi, danaa leen jaarale ci sëñ Cheikh.
ñu ñëw ci bis bi, daan leen jaar leen ca Seex. Kon xam na ni ndigal li maa yéen a ko bokk.
Kon xam na ne ndigal li maag yéen képp ko bokk.
Waaw, kon nag suñu diggante ak yéen
Kon nag suñu digganteeg yéen la Sëriñ Tuuba wax, moom rek lay delloosi.
la Sëriñ Tuubaa wax, moom laay delloosi. Ayaa xaadimal muxtaar laa tan sa sabaxoo fa man yan fam fal matu matan muqaddam.
Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu faman yansahu fal matlu matlu xat.
Yéen yéene seeni maam ñooy àndaale Seex Ibra, mënuñoo dem baleen, mënu leen dem ba.
Yéen seeni maam ñooy àndaale ak Cheikh Ibra, mënuñoo dem bàyyi leen te yéen mënu leen dem bàyyi ñu.
Sëriñ bi, sëriñ Fallu, ñu ngi lay sant di la ñaanal, ndax ñun ñu nekk ci dëkk bi yëpp, rawatina ñun ñu féete ci wàllu kilifa,
Sëñ Fallu, ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaanal, ndax ñun ñu nekk ci dëkk bi yëpp, rawatina ñun ñi ñu féetale ci wàllu kilifa, duñu yendal duñu fanaanal,
du nu yendal du nu fanaanal, te lu xew ci njaboot gi yaa fay jiitu ak mbokki taalibe yi fi ne yor daayira.
te lu xew ci njaboot bi yaa fay jiitu ak mbokk taalibe yi fi nekk ñu def yor daayira yi.
Daayira Maam Jaara yi ñu ngi leen di sant di leen, kenn jiitu leen ci jël ci carte yi.
Daayira Maam Jaara yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, kenn jiituwu leen di ci jël ci quartier yi, ndax sëriñ bi daan na wax ne nit ku nekk ci jëfam ngay xamee ay yéene.
Ni nit ku ne ci jëfam ngay xamee yéen. Daana wax ni jëf
Daan na wax ne jëf te Yàlla tax dafa yomb ràññee,
dafa yomb ràññee, te seen jëf feeñ na seen yéen.
te seen jëf feeñal na seen yéene.
Xam ne Yàlla moo tax ngeen di def,
Xam na ni Yàlla moo tax ngeen di def, waaye Yàlla du sul jëf.
waaye Yàlla du sul jëf. Li nga xam ne daal moo yées toog naan yéene na
Li nga xamante ni daal moo yées toog rek naan yéene naa.
te jéemoo dara.
Li nga wax ne yéene kese mi ngi mel ne
Mi mel ne xiin bu ànd ko taw, xiin bu ànd ko taw.
xiin bu ànd tabu taw.
Kon yéene kese du dara.
Kon yéene kese du dara.
Xool leen yaar yooyu.
Xool leen ñaar yooyu.
Xiin ba ñuul kukk, ñu ne daw leen fatu ji, mu jekk weex taal.
Xiin ba ñuul ku ñu ne daw leen fàtt ji, te taw bi mu jekk ba weextal.
Kii itam kenn ëpp ko yéene.
Kii kenn ëpp ko yéene.
Lu mu yaakaar ne boo ko defee ki xolam sedd
Lu ko yaakaar lu ko def xam set dana ko def, waaye sot kon waaye nañ jëf.
dana ko def, waaye sottital sottital. Cheikh Ibra wax na lu leer,
Cheikh Ibra wax na lu leer,
jëf rek a takk.
jëf rek moo tax.
Mu dellu wax ne ñaq réew a duram.
Mu dellu wax ne ñàkk réerul borom.
Kon nan sax ci jëf
Kon nañ sax ci jëf.
te xoolaat moom.
Lamp Fall moom,
Lamp Fall xidmatu Lamp Fall.
Lamp Fall xidmatu Lamp Fall.
Waaye yéen a nga liggéeyal Lamp Fall,
Yéen ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal.
di leen ñaanal, rawatina yéen wax.
Lii may wax, sëriñ bi daan na wax ne
Sëriñ bi daan wax ni bi nekkee ci daara ji,
bu ñu nekkee ci daara ji, ab murit fu mu nekk daara tarbiya la ci moom.
am murit fu mu ne daara tërbiya loo ci fee ngeen nekk, bir na ma ne daara tërbiya ngeen ko def, yéen a nga fay liggéeyal sëñ bi.
Fee ngeen nekk biir na ma ne daara tarbiya ngeen ko def, yéen a fay liggéey sëriñ bi.
Tey damay wax ak yéen, su ma leen déggoon ci leneen dama naan leen nangam,
Te it damay wax ak yéen bu baax, moo leen déggoon ci leneen dama naan leen nangam,
waaye yéen a ngi liggéeyal Cheikh Ibra.
waaye yéen a ngi liggéeyal Cheikh la.
Ñu ngi sant ñëpp,
Sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
di gërëm ñëpp, di.
Jërë ngeen jëf mbokk yi jàkkaarloo ak nun ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon def fii ci Thiès ci kër Serigne Cheikh Ngounda Fall. Di jaajëfal bu baax a baax sëriñ bi ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la tënkee jotaay bi, te bokk na ci rek di wax ne yéene kese rek sëriñ bi li mu bëgg mooy yéene ju ànd ak jëf. Te loolu sa maam ju baax ji di maam Cheikh Ibrahima Fall mas naa wax mag ñi nee nañ daana wax ne ñu denc junni ci poos, ñu laaj nga joxe téeméer te naa yéene woon naa junni. Cheikh Fall ne gëmul loolu moom, ne woon naa doom yéene du fekk dara ci poos, da ngay jël junni ba joxe ba mu jeex nga jël yéene gàcc ci junni ba. Kon nag loolu la sëriñ bi jubloo leeral. Cheikh Ibrahima nee na nga denc junni ci poos, Ñu laaj nga joxe téeméer te na yéene woon naa junni. Cheikh Ibra ne gëmut loolu, ne lim gëm mooy yéene du fekk dara ci poos, da ngay jël junni ba joxe ba mu jeex nga jël yéene gàcc ci junni ba. Kon loolu la sëñ bi jubloo leeral ci ne mboolem ku di murit di taalibe ak foo mën a bokk na nga xam ne liggéey bi liggéeyu jëf la, te yoon kër gi wax du fi may dara. Cheikh Fall ne jëf fi may dara, kenn du fa wax baraw, dañ fiy jëf baraw. Te aw yoon bañ koy sàkk, sëñ Cheikh Fall Baye Góor ne dox caa taxawaay toog taxut, ne ku toog bokkoo, ndax ku toog ci yoon bu ñu la rombee sëñ bi jógel yoon ñu jàll képp lañ lay wax. Te kenn waxu dëkku murit, yoonu murit lañ wax, te xam ngeen ne yoon yi Cheikh Fall lay dox. Loolu daal la sëñ bi doon leeral mbokki taalibe yi. Noo ngi koy sant te di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax te may ko ak wér ak kattan ba lépp lum naar ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall lépp sottee fi loxoom bam naal yeneen i naal te ñu ànd ko ak moom.
Nee na dool na ci ne ku dëkk bi doo yoon wet ku la tegg du tee nga àgg.
Nee na dolli na ci ne ku du dëkk bi doo yoon wi ku la teggi Du tee àgg.
Du tee àgg. Sëñ Bambay dëkk bi.
Sëñ Bambay dëkk bi.
Maa yoon wi ci jëm.
Cheikh Fall moo yoon wi ci jëm.
Ku dul dëkk bi doo yoon wi.
Ku di dëkk bi doo yoon wi.
Nañ la teggi dem ci dëkk.
Nañ la teggi dem ca dëkk ba. Jaa ngeen jëf. Kon sëñ Aline Badara, bismillah.
Jërëjëf. Kon di santaat bu baax tey gën a ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon niñ ko waxee, liggéey baa ngi noonu. Sëriñ bi wax na ko sànq, barab bii nga xamante ni fa lañ war a def liggéey bu màgg bi, xam ngeen ni barab boobu am na liggéey bu fa jiitu boo xëy ni Serigne Cheikh Jëmb Fall liggéey na ko ba jébbale caabi ji te wootewu ko benn yoon. Te liggéey boobu bañ koy liggéey doon nañ tudd lu mel ni lii ñuy tudd di milliard. Kon nag sëriñ bi leeral na ko, lii sëriñ bi defal ñu daf ñoo bëgg a dimbali. Waaye it xam naa ni ñu waxaale ni sëriñ Mamour, sunu jotaay bii di Jazbul Murid, sëriñ bi wan nañu yoon. Kon lii nga xamante ni ubbil nañu ko ñu def ko nii si kanamam si penc mi fii si Madina Fall si Thiès, incha allah yoon waa ngi noonu. Dinañ jéem a waxtaan ak sëriñ bi si ndigalu sëriñ Cheikh Jëmb, fépp foo xamante ni pencub maam Cheikh Ibrahima Fall la, ñu mën faa teew, mën a waxtaan ak jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo fa nekk ngir mën a yaatal liggéey bi nga xamante ni liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la, liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul la, ngir mu àgg ni nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bëggee. Kon carte yi di ko fàttali di góor 1000 ba lu mu mën, jigéen 500 ba lu mu mën, ak waaru 10,000 yi nga xamante ni wax nañ ko ba lu waay attan ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni 5 milliards la ak 200 million ca Touba Héliport. Di nag kon ab centre de conférence, salle de conférence, waaye it di ab suite présidentielle ak salle des hôtes, di kon ab barab boo xamante ni day dal yeneen gan. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, di santaat bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke Samb sunu caméraman, waaye sant bu baax waa Alxadimiya TV yu ñu àndaloon liggéey bu màgg bi. Di leen jox daje incha allah beneen talaata si seen émission Jazbul Murid. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.